Dégg nañ li Ousmane Sonko wax à partir de mercredi. Loolu nag xam naa ne guléet lay doon ci Sénégal, dina xumb lool. Nee na fu waay mën a nekk, sa balcon, sa kaw terrasse, sa buntu kër, na nga jël casserole ñu tëgg. Ñi nga xamante ne ñoom ñoo yor oto nañuy klaxonné. Man moom xam naa ne dinaa jël oto Ndiaw Fall bi commencé klaxonné. Stratégie boobu noonu, ban jàngat nga ci am?
Xam nga, wax ji mu wax ci wàllum tëgg bool yeeg corne yeeg yooyu.
Waaw.
Ñetti anam laa xam yu koy waral. Mais nit ki ko sañ a woote, juróomi mbirang ci yow. Ku sañ a woote loolu mooy sàmmawuloo àq ak yelleefu mag yi nga xam ne biir wi daf leen di déranger ak ñi feebar. Mais yaa ngi encouragé ndaw ñi ci yax fuus. Ñetteel ba mooy yaa ngi yokk loo xam ne warul yokk, mooy nit ñi bàyyi l'essentiel, dem ci lu amul njëriñ. Beneen bi, ñett yi koy waral mooy, xam nga Ousmane Sonko sol na fi mbubbi burook.
Burook, waaw.
Ñu ne ci joolaa mooy liggéey. Waaye boo ko xoolee ci làkku Philippine mooy liggéey aussi. Waaye buroog boobu lan lay def? Dafay promouvoir mbiri góor guy tëdd ak góor ak jigéen buy tëdd ak jigéen. Ak kut wax ne Yàlla nam la bindee safu la nga dagg ko, muy LGBTQ+. Bokk na ci anam bi ñuy ñaxtoo ñoom waa buroog, mooy di tëgg ay bool ak a corne, te ku xool internet gis ko.
Ah bon?
Léegi moom sol na buroog. Ci biir photo buroog bi tiim dënnam bi, loxo nga yëkkate ko, te waa Pastef yi ñoom amuñ loolu. Te góor buy tëdd ak moroomi góor dafay jël ay baaraamam teg. Lan la signifier leerul ñépp, mais man xam naa ne mbiram góor jigéen, man xam naa loolu man ci suma diggante ak Yàlla. Mu ñaareel ba tegu ci, mu dalal ki nga xam ne tam moo teewal buroog boobu fii ci Sénégal ginnaaw bu mu nekkee maire. Buroog moomu dañuy sponsor nit ci wàllum mbay. Am na travaux yu mu lancé ci wàllum mbay, buroog a ko war a joxe. Même buroog boobu noonu dañuy ñaxtoo di tëgg bool, te mercredi leen koy faral di def, mu wote ko mercredi. Ndax dafa tombé wala moo ko tey? Question la boo xam ne ci kanam moo koy leeral. Benn ñaareel ba tegu ci, ci wàllum diine lislaam, Yàlla dafa tere tere bu am solo jullit muy nekk ci lu ko amalul njëriñ. May laajte ndax tëggum bool dafay jëriñ Macky Sall def lu ngeen bëggoon mu def te defu ko?
Day tax mu dégg, c'est-à-dire il faut.
Tëgg bool yi lay dégg wala message?
Non, maanaam bu nit ñi di def bruit, di tëgg bool, di klaxonner, dina xam ne kat ñii sonn nañ, dinañ ko déglu, parce que boo déggee Ousmane Sonko mu wax mu ne loolu moom kenn terewu ko, kenn mënuñ cee jàpp kenn. Donc bu ko Sénégal ñëpp defee, Macky Sall dina ko dégg, dina xam ne am na message bu ko gars yi bëgg a
Xam nga loolu mooy day wane naxaatekat bi mu doon. Bu ngeen yow nga nekk Wakaam di tëgg bool, Macky Sall nekk pale daf koy dégg. Xam nga nax la, ay nax la. Fii loo bëggut a dégg doo ko dégg, rawatina njiitum réew. Ñetteel ba mooy ci wàllu cosaan. Waxuma diine, néew ma Yàlla mu ne yonentu mu ne, cosaan laa wax ak aada. Bàyyil xel ne dañuy tere cin romb la. Bu ko jigéen gàddu woon sa ba romb la, da koy diri.
Da koy diri, waaw, loolu moom seetlu naa ko.
Lu tax? Bàyyil xel ci aada ak cosaan, doo lekk ci cin. Dañ koy yàq ci bool jox la nga dem.
Waaw.
Ok, mbiru rab ak yenn xeetu jinne dafa am nooy communiquer ak ñoom ci cin ak luy def bruit.
Ah bon?
Juróom-ñaari jinne yu gën a mag mooy mazhab, maratu, ahmaru, burxaanu, samharosin, zubaatu ak maymuna. Ñetti ñi jullit leen. Am na nit ñuy tudd maymuna.
Waaw.
Shérif yi dañuy tudd samharosin.
Waaw.
Ak zubaatu.
Waaw.
Am na footballoolu Russie bu tudd zubaatu. Ñooñu ay jullit leen, jël nañ lislaam ci yonent sallallahu alayhi wa sallam. Mais ñeent ñu duñu jullit. Même buñ la defaloon garab nga sangoo ko sax, day am mbirum weñ ak tëgg ak yu demee noonu ci xam-xamu jinne ñu ko xam. Mais ci wàllum rab, rawxaan layaa salsa, layaa ruus ak layaa xiim, ñetti rawxaan yi ku leen gis dee, kuñ gis nga dee. Jëflanteeg ñoom nag dafay laal wàllum cin ak birwee korneeg yu demee noonu. Gisuloo boo demee ci àll boo kornee bëy rek ay daw. Te booy def sacrifice ci wàllu jinne, bëy ngay utiliser. Nigéria bëy fa ëpp valeur xar. Ñi fay dem xam nañ ko, goat meat sax leen ko tuddee, yàppi xar sax yàppi bëy leen ko tuddee.
D'accord.
Togo noonu leen respecté bëy, Indo noonu leen respecté bëy ci wàllum sacrifice. Léegi nag suma xel dafa ñaaw man.
Lan moo tax Ousmane Sonko ci jamono bii nga xam ne boroom xam-xam yépp xam nañ ne calluweer ak musiba ak nattu jub na ci àddina, boroom xam-xam yépp xam nañ ne relation entre nit ñi ak xayawaan yeeg rawxaan yeeg jinne yi, c'est pas bon. Moom mu am xalaatu nen leen ñu tëgg ay nangam. Suñ ko defee, neen bàyyi xel ñett. Ku tëgg, boo tëddee ci guddi gi fi léegi fi nga tëggee ak 3 fan, àllarba balaa vendredi, di nga am gént yu naqari, sa bopp dina métti te di nga am accident. Te bis buñ commencé tëgg, defal ma constat ci ñaata lakkay am, ci ñaata otoy këpp, ci ñaata nitay dee ci géej gi. Pour man, su ma xalaat laa wax, su ma gëm-gëm teg ko ci xam-xam, sacrifier doomi aadama yi, lii am na ci loxo. Loolu laa gëm te ci xam-xam laa ko teg.
Sëñ bi de, li nga wax garaaw na lool de.
Non, dama xam li may wax. Xam nga, ku xam ak ku xamul du benn.
Dëgg la, dëgg la.
Man dama daan gis jinne bi ma nekkee xale comme nit. Cheikh Omar Touré radiyallahu anhu moo ma dimbale, génnee ko ci man ba ma mun a xàmmee ne lii mooy jinne, lii mooy nit. Comprendre nga? Dégg seen làkk, mais gëw ma jinne ndax maa ko gën. Man nit laa. Man ajjana maa ko gën. Du ma ñaan Yàlla ajjana, Yàlla lay ñaan. Ajjana moo bëgg ma dugg ci moom, maay teraanga am. Comprendre nga?
Si.
Mais dama la bëgg a wan ne am na ci xeeti rawxaan ak rab ak jinne ñiy sangoo garab di dugg ci àll bi, xam nañ ko. Foo dem ci fajkat rab, di nga fa fekk cin, di nga fa fekk inde, di nga fa fekk nangam. Donc bruit yooyu dafa am son bu mu leen di jox. Mu ngi mel ni nit jinne bañee cigarette bu ñu tux ak nefere doomu aadama, daf koy màggetloo, di ko béjjaawloo. Jinne bëggul ko. Moo tax boo demee ci àll, feeg sumeekoo pour nefere, jinne mën na laa def dara, bañ a def dara. Ñi ko xam, waxuma ñuy toog naan xam neen jinne jinne nangam, waxuma ñooñu, man waxuma ak ñoom. Donc mbir mi, sacrifier doomi aadama yu métti laa ci gis. Te àllarba bi ñu ko wootee, na ma ñépp toog xaar ñu seetal ma, commencé par mercredi boobu, ñaata ndaway génne àddina, rawatina ay jigéen. Neen ko def constat, mag du ci génne àddina. Waxuma mag du dee àllarba, déedéet, dama ne ci conséquence su tëgg beeg piib bi ñu woote, ndaw ñee ciy gën a loru, ndaw ñu amagut doom. Xoolal ma nag tali bi ñaata nit lay lekk, xoolal ma géej gi ñaata nit lay lekk, xoolal ma toog rek dee, kenn xamut lu ko rey. Wax jii nag bokkut ak ñiy toog ci internet bi naan nangam dana xew, xam naa nangam, déedéet. En 2012, Mamadou Mouhamed Ndiaye bu RFM daf ma dalaloon. Boobu maa nga demoon picc, da ngay dem jawbe Pirada Wasadu Ngaabu picc, dëkk boobu laa doon jànge mbiri sacrifice yii may wax ak jinne pour xam ci lu xamu. Boobu su ma rêvé moo doon doon sëriñ. Bi ma fa demee, am ñu ma fa fekk si pour fédération Sénégal bu ñu jël dara ci leen dooroon Sénégal ensemble 2-1 2-1, Guinée équatoriale 2-1, Libye 2-1 ak beneen équipe, fàtte naa kan la, mais bi mën na am Zambie. Cheikh Mbeng ca la gaañu woon, deret ju bari ja. Ma ñëw ci rajo bi sol benn blouson Mamadou Mohamed Ndiaye, ma ne ko man sëriñ la, ma ne ko lii ma gis ñu def équipe nationale pour buñ perte du baax. Alerte boobu ma alerté woon, moom lay defaat ci bii. Mais newul dama ñëw naan maa xam nangam. Man du ma ñaanal kenn. Dama gëm ne su ma amee bayre naa ko sangoo siw, nit ñi xam ma. Socc bi may wax, bu dee dëgg la, naa ko soccoo, lu ma wax mu saf. Wërsëg naa ko sangoo wuti am. Loolu laa gëm. Gëw ma toog naan maa mën nangam, kaay leen ma ñaanal leen. Mais boo bokkee ci réew, ànd ci république bi, bëgg leen a dimbale, xam loo xam ne mën na lool askan bi, sañ ngaa alerté. Su dul loolu, fa huwa seytaanun axraf, da ngay doon seytaane bu muuma. Donc mbir mii mbiri sacrifier doomu aadama la. Te preuve bi mooy mercredi na ko nit ñi def ba vendredi, ñi tëggoon yépp neen ragal Yàlla taxaw, ndax fa kastalawuñ seen deret génn, ndax gaañuwuñ, ndax réerlewuñ lu am solo, ndax amuñ mauvaise bad dream, gént bu bon. Lii mënul ñàkk. Léegi nag total boo defee lii, dans 3 mois war nga mun a am 300 morts, ay bakkanu doomu aadama, ngir mun a réussir mission bi nga bëgg. Te su mission bi réussir, mooy nguuri Macky Sall dootul amati jàmm, dara du dox, léppay naan kàkk ba 2024. Sacrifié bii ma xam man, bu dee lii la, loolu la. Maanaam réew mi dara du dox, ku jaay du jar, ku wut du am, tëdd nelaw sax day jafe gor, dara du dox. Su ko defee ñëpp àndandoo jéppi Macky Sall génne ko. 300 morts mooy am dans 90 jours. Bu dee li ma xam ci façon bii loolu la, lii lay firi.
Waa léegi nees mën a def ngir loolu bañ a am?
Moom su ragalee Yàlla, moom Ousmane Sonko, jullit gi muy wax dëgg la, askan wi ñor ko, ne delluwaat ginnaaw ne buñ ko def. Mais nag ku ji ku repp ci xare, luñ ko jiiñ mu xeeb.
D'accord, jërëjëf Cheikh Ahmed Cissé. Man de li nga wax ni sax fi mu toll nii daf maa xaw a.
Te ci xam-xam la tegu, dama xam li may wax. Man dama xam lii may wax. Xaw ma lépp, waaye lii moom xam naa ko. Xam gu wér. Ni ma mokkalee Fatiha la ma xamee lii may wax. Dama ko dox, doxantuwuma ci. Am naa 9 weer ci rebelle yi. Moo tax ma ne la sëriñ si nekk ci internet bi neen toog ma toog te duma sëriñ, bugguma ku ma ñaanal. Nit ku boppam di métti woote ci saa si, man maa koy faj. Sëriñ bu mu neex rek ñëwal. Ku sa bopp métti ñu ubbi antenne te ci paaka bu damm nga koy fajee. Rebelle moo ma ko jàngal. Mbiri sacrifice yi dama ko xam ndax dama teel a bëgg xaalis, teel a bëgg sëriñ. Nit ku nekk lu la intéressé rek, da ngay gis kuy wër di xool ba ban équipe moo jënd joueur tey. Man loolu laa bëggoon, loolu doon suma rêve. Parce que bi may jàngi xam-xam damaa meroon, moo tax ma jàngoon lépp lu bon pour ku ma tooñ ma téegal. Donc lii dama ko xam-xam gu baax te ci boor boobu la am, ci tund woowu. Xam nga Casamance ci géographie ak Casamance ci xam-xam du benn. Casamance ci xam-xam ba Burkina Faso la yem. Mali ci Casamance su xam-xam la bokk. Guinée Conakry ba Télimélé ci xam-xamu Casamance la bokk. Waaw, Kolda ci Casamance lay bokk, waxuma géographiquement mais ci xam-xam. Donc tund woowu yëpp lii fa la yem te Ousmane Sonko fa la dëkk.
D'accord.
Moom moo ko woote te Sénégal musuñ xam lii. Donc ndax buroog lay bégal ci ni góor jigéen yi di xeexee affaire yi bool mu indi ko, xaw ma. Mais ci wàllu xam-xamu jinne ak rab bi ma xam. Ah, buñ ko defee àllarba balaa àjjuma réew mi dina yëngu de.